Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. Kàddu yi Cheikh Mouhamadul Bachir yi daal moom Sëriñ Abdul Xaadir, mu bàyyi ko ci làmmiñu wala bokk ci ndigalal Sëriñ Muhammadul Muntaqa. Ñu ngi ci sant Yàlla lool. Muy kàddu yoo xam ne mi ngi jëm ci gaay yi nga xam ne dañoo ëppal lool te jéggi dayoo, te ànd ko dëgër bopp ci seen ëppal, dem ba yegg ci di forcer nit ñi ne leen daal faw da ngeen war a nangu ne Cheikhul Khadim mooy Yàlla, mu bind asamaan ak suuf, mu bind jaam ñi, mboolem li fi am lépp mooma, ba noppi boole ceeg ànd ceeg dëgër bopp lool nag, akuk rëy akuk cànkute. Waxtaan naa ci ay jàngkat ki boroomi xam-xam yu bari ci yoon wi, waaye daanaka koo ci waxal rek daf lay wax ne lii daal kàddu kilifa rek moo ko fi mën a jële. Te loolu nag li tax ñu wax ko, ñu ngi ko teg ci féeteerlu gi ñu féeteerlu ñoom ñi koy def ak fit wu rëy wiñ ci am ci seen bokkale googu. Waaye ndokk ndokk ba ci Sëriñ Muntaxa yëkkatuloo kàddu Cheikhul Khadim moo xam ne ba muy tumuranke ñu génn ko ci ay këram, génn ko ci njabootam, tasi daaraam, génn ko réewam, mu bàyyi fi soppeem, bàyyi fi am di jàmmam, bàyyi fi waa këram, bàyyi fi taalibeem, dem ca àll ba, nekku fa kenn ku koy wettali, nekku fa kenn ku koy defal dara lu dul jenn jëmmam ji muy wettali ko Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad ak Alxuraan. Ca tumuranke googee nga xam ne booy xool da nga naan waroon naa tal lu nekk ba mu des wéetal Yàlla. Mu jàkkaarloo géejug Maayomba gi naan ko lee chet bi kaw nii abda man yaxfiru zanba wa kaw nii xadimal Mustafa baxru Maayomba. Yow géejug Maayomba gi, maa ngi sàkku nga seedeel ma ne man kat duma lenn lu dul jaamu bi Yàlla miy jéggale bàkkaar yi, di liggéeykatu yonent Yàlla Mustafa. Te ca ab wéetaay la ko doon waxe kat. Wali chet bi anni laa udahinu mushrikan xalilan xalilan xabiban lilladi karramal janba. Na nga ma seedeel ne man kat duma maslante mukk ak képp kuy bokkaale Yàlla. Xaritub Yàlla laa tadib soppeem, moom mi nga xam ne moo yëkkati samay wàll. Waa dama ne ki wax lu mel nii, est-ce que nit war naa nekk ci keppaaram ba noppi wëlbatiku bëgg jël jëmbu jooje ne ko yow yaa Yàlla? Te muy waxanteeg géej ga naan ko ayaa baxru waxit laa tusallis fa rabbuna taala an tasdiisi akrim bihi rabba. Yow géej gi na nga wéetal Yàlla, bul nuroog nasaraan yi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la, muy inna Allaha salis salaat laqad kafara lazina qaalu inna Allaha salis salaasatin wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Mu ne bul nuru ñooñe de, yow day bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la, na nga wéetal Yàlla te def ko muy kenn. Jaam bu mel nii wax wax ju mel nii, nga bëgg xëy xëy yow ci sa njort, ci sa topp njort, ci sa rëyu fit, nga bëgg a taxaw ne ko yow déedéet doonatoo mbindeefum Yàlla. Tam wax ne uwaxidullaha walastu ushriku bihi shay'an xiina siwa yusriku. Wéetal naa Yàlla, duma ko bokkaaleeg dara, wéetal naa ko ba wéetal ko foo xam ne ku fa nekkoon ku mën a doon boo moytul lan danga tal laneen lu dul wéetal Yàlla. Kooku kenn waru ko bokkaaleeg Yàlla. Man zanna anni xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabii fasaahi. Koo xam ne jortu nga ne doon naa lenn lenn lu dul jaamub Yàlla bu koy jaamu kennam ko bëggee di liggéeykatu yonent Yàlla Muhammad, ku jort lenn lu dul lii nee na yow juum nga. Kon yéen ñii nga xam ne yéen a taxawoon bëgg a fatt nit ñi ne leen daal par force da ngeen def Sëñ Tuubaa Yàlla, lii la Cheikhul Khadim wax te lii la leen Sëriñ Muntaxa jottali. Alhamdulilah, ñun ñëpp ñu déggandoo kàddu yi, te kenn ku ci nekk nga dellu ci la nga nekkoon. Cheikhul Khadim diglewu dul jaamu Yàlla ci sunna si yonent Yàlla Muhammad. Laa taf'alu shay'an bi ghayri isni wal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Cheikhul Khadim nee na bu leen di def lenn lenn loo xam ne ndigal nekku ca, ndax di jëf di ko te di ko teg ci kaw ndigal Day tax ñu nangul la say jëf. Te la ñu Seexul Xadim joxañ du dara lu dul Alxuraan ak sunna Yonent Yàlla Muhammad. Ci la nekkoon. Mag ñim àndaloon ci la, ci ñoom, ci loolu la ànde woon ak ñoom, ci la leen yar. Boole ceeg mu bind teg ci. Gàcce galaama. La Seex ma Sëriñ Mouhamadou Rafa moom Sëñ Fallu di wax ne cey bu Sëñ Tuubaa bindutoon, waaye cey bu bindul woon, bu bindul woon rek àdduna tukki. Ndax liñ koy neen lépp te waxu ko, bu bindoon rek àdduna tukki, bu bindul woon rek àdduna tukki. Waaye nag alhamdulillah, ginnaaw sëriñ bi yëkkati na ci kàddu, xoli murid yëpp sedd na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.